Arrêteel. Eva yónni moo ak di ko maral bunam génnee ci nu mu tudd sax, génnee ci Eva. Feebaru Eva bi bu siiwee, Yàlla ak sa jëmm ji la. Yow lu ci sa yoon ci feebaru jàmbur? Yow Jaara Vaz, làmmiñ bi munoo. Fii nga am problème ak Bassirou, ñëpp jëlal la part, ñëpp di la défendre. Fii nga am problème, Bassirou toroxal la bëccëgu nar a kàmb, ñëpp jëlal la part, ñëpp ñëw ci sa côté. Yow sa xarit war na feebar di Eva Séduction, nga yore sa làmmiñ fu ne nga wër fa di joxe ay information. Xam nga ne man tey wax naa ko ci sama live ci suba si, nee naa leen ba jusqu'à preuve du contraire, Adamo day duul. Eva Séduction waxu ko lu toll ne tarafatal ay ni, te ni ma ko waxee noonu la amee, parce que ku bokk ci famille Eva Séduction moo ma woo expliquer ma lépp, lépp la ma expliquer. Jaara Vaz mii mooy jox information yi Adamo naan ko dafa feebar rek, kii moo ko def lii wax, kii moo ko def. Wóoru ma nag, fekkew ma, dégguma, gisuma ba xam Jaara Vaz moo ko ne dañ maa liggéey. Waaye Adamo amul lu toll ne tarafatal ay ni loo xamante ne dafa jóge ci Eva Séduction ñëw ci moom. Day fen, buzz la bëgg moom, dee bu ñëw mu ut ci buzz. Eva kenn liggéeyu ko, kenn liggéeyu ko. Ñëpp xam nañ ne grossesse dafa bari ay complications, ñëpp xam nañ ne que grossesse dafa bari risque, te xeesal baaxul. Ñun ñëpp xam nañ ne xeesal baaxul, te boo amee yaram boo xamante ne dafa léger, feebar yi pour mu ñëw ci sa yaram day yomb. Mais kenn liggéeyu ko. Eva amut ak kenn xaar ma Yàlla ba nit di ko dem ci sëriñ naan daf koy liggéey. Adamo, yow dul lekk ngay def, fen kase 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 ngay def, lu ñëw nga bëgg ci ut visibilité. Boo leen koy ñaanal, bu leen tudd Eva Séduction, Ndey Awa Ñaa la tudd. Tudd leen Ndey Awa Ñaa ngeen ñaanal ko, parce que boo leen waxee Eva Séduction, Yàlla xamul kuy Eva Séduction. Nee leen Ndey Awa Ñaa ngeen ñaanal ko, Yàlla xaaree ko aljanaay firdawsi. Kii tamit nit yaa ngi taf fotom rek di ko wax ay bal, ndax moo fi newoon. Waaye loolu yëpp sax jaru ko, parce que nit ki dëddu na ba pare. Yàlla moo ñëw, kenn liggéeyu ko, kenn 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 liggéeyu ko, billaay wallaay kenn liggéeyu ko. Nit ñi yooyu ñoo yore seen làmmiñ di wax rek. Bàyyi leen wax bu ñaaw, wax bu ñaaw baaxul. Ni ma leen ko waxee tey laa leen koy waxaatee. Fii ngeen jàpp Fanta Mbuub, lu ñaaw lu ne ngeen yàq ko ko, wax bu salte bu ne ngeen teg ko ci deram. Yàlla na yéex. Tey Fanta bu ko dara daloon, fii ngeen di ëlbatikuwaat, seytaane mën a duul naan ne monte ku baax la woon, te lépp yéen a ko ko teg. Bàyyi leen di acharné wu ci kaw nit ñi, bàyyi leen wax bu ñaaw bi. Ay waay, arrêté leen ci wax bu ñaaw bi ngeen nekkee ci réew mi. Sénégalais yi, li ngeen nekkee ñaaw na de. Eva mi, yéen ñi di commentaire, yéen a ne woon tamit ci commentaire am yi di wax lu ñaaw. Yéen dong yéen a nekkoon ci commentaire am yi di wax lu ñaaw. Xanaa xamoo leen nakar day indi feebar. Nakaru xol, xanaa xamoo leen day indi feebar. Ñu tiim la di la wax lu ñaaw, di la wax lu bon, di la sosal. Parce que am na ñoo xamante ne supporté wuñu ay waxu internet. Du ñëpp mën a showbiz, du ñëpp mën a waxu internet, nekkul ñëpp a ko mën. Lu leer daal laa leen di wax. Jaara Vaz moo doon joxe information yi, moo ko doon jox Adamo. Xam ngeen ne Adamo ak ni mu mënee duul, bu amoon lu toll ne tarafatal ay ne ci Eva Séduction vocal wala dara, teg na ko bu yàgg. Eva dina tëb famille wam, dina tëb jëkkëram, Dina tëb ay doomam, dina tëb ay frère am, ñëw ci Adamo di ko wax vie privée. Lii nag neex na wax dëgg Yàlla. Bàyyi leen body shaming, nit ni ko Yàlla bindee bàyyee leen ko noonu. Affaire de team apprenti jeeg yi la rek, apprenti jeeg yu perte yi dong fi indi ay affaire de team. Loolu kase moo yàq Sénégal. Yow jaaykatu diw yi bu ñuy showbiz, lu ci sa yoon, lu ci sa yoon. Jaara Vaz teewul làmminam de, teewul làmminam de, ndax feebaru nu mu tudd sax, feebaru Eva bi moom moo ko tas ci réew mi. Am na yoo xamante ne nag bugguma ci dugg, am na yoo xamante ne bugguma ci dugg te bugguma ko wax. Mais loo leen xam ba xam ko mooy Jaara Vaz moo yore làmminam. Feebaru Eva Séduction bi bu siiwee moom la. Bu nit ñi xamee ne que Eva dafa feebar moom la. Eva yónniwu leen, newu leen ngeen waxal ko, yor na làmmiñ pour wax. Ba mu génnee dégg ngeen nit ñi di ko ruumandaat naan man de sama benn xarit moo ma ne ñooñu ñëpp dañuy duul. Jaara Vaz moo leen di informer. Lu leer laa leen wax. Jaara Vaz yow tamit lu la jaral lii? Yow barki dee moo ñaay nga fi am problème ak Bass Thioung. Bass Thioung lu ne yàq nañ ko ko fi ci àdduna, lu ne wax nañ ko ko ndax sa jëmm ji nga ñëw tey. Waroo ñoo def nii de, billaay waroo ñoo def nii, ñun say nawle lañ. Ah Jaara la de, Jaara mooy wax ak Adamo ci suuf. Xam nga Jaara égérie wu Eva Séduction la, da koy defar ay vidéo ak ay kii publicité xeesal. Xam nga sa patron bu feebaree di nga ko yëg. Donc yow feebaru Eva Séduction lu ci yoonu Adamo ba nga dem di ko wax lu ci yoonam. Yow Sénégal xam nga ne ay Colombo lañ, yow xamoon nga ne dinaa la lijjanti, yow xamoon nga loolu bu baax a baax a baax. Adamo yorul, dafay wax ak Eva d'accord, mais Eva du jël problème mu biiram di ko wax Adamo. Xanaa Eva Séduction am na jëkkër, jëkkër ju discret. Internet bi ñu bari mësuñoo gis jëkkëru Eva Séduction. Eva lu mu am pour wax jëkkëram la koy wax, mais du ñëw ci Adamo nan da koy message nan ko ay utal ma sëriñ. Adamo fen kase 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 mooy métier wam. Billaahi wallaahi taalaahi, Adamo du leen génneel vocalu Eva Séduction bu muy wax ci affaire sëriñ, du ko génnee. Mën na leen tegal nag vocal boo xam ne ñoom ñaar dañuy nekk di waxtaan parce que ay xarit lañ, mais vocal boo xamante ne Eva da koy wax ci feebaram, loolu amul, amul. Lii man maa leen ko wax, loolu amul. Eva kenn liggéeyu ko, kenn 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 liggéeyu ko. Heure moo jot mu am feebar dem, parce que ku ne lii moo tax ma naan leen bàyyi leen xeesal, xeesal baaxul. Parce que am na yenn feebar yoo xamante ne boo ko amee ci grossesse munoo mucc. Grossesse dafa diis te dafa bari ay risque. Defaraat leen seen toogaay te ngeen wàññi xeesal bi. Xeesal baaxul, xeesal loo baax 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 dalay lor. Eva mi xam nga ne bu doon baax kase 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 mooy tax nit du dem, kon Eva du mës a dem. Bàyyi leen xeesal, xeesal baaxul. Moo tax ñu bari bu ñu ëmbee dañuy bàyyi sa xeesal, jaral na leen ñu ñuul kukku. Mais Sénégal boo ñuulee ñu ne la li ngay jaay baaxul, yoreeti seen làmmiñ di la fenal. Fii tamit kenn mënu fee mucc ci jàmm de, kenn mënu fee mucc ci jàmm. Bàyyi leen xeesal, xeesal baaxul.
Kuro yow di ma gëj a gis. Non, man waxuma ku ma faral ak ku ma ñàkk faral de, dëgg laa leen di wax. Dëgg dafa metti, xeesal dafa baaxul. Eva kenn liggéeyu ko. Ku ciy wër ba si desewam bii naan leen dañ ko liggéey ak kii moo ko liggéey, bëgg leen suspense, naan leen ay Maam Njaaye ko liggéey ak ay jaaykatu diwam yi, loolu noonu yëpp ay fen la. Eva kenn liggéeyu ko. Fii bu doon nit ak nit kese ñooy mooy reyee TikTok bi, ñu bari dee nañ, parce que ay noon yu bari ñoo fi nekk. Am na ñoo xamante ne bu ñu sañoon seen noon yi ci internet faatu. Heure moo jot mu dem. Dafa feebaroon. Am na feebar yoo xamante ne boo ko amee day manifesté wu ci sa tànk yi, surtout nga ëmb. Diw yi day am ay produits toxiques. Xeesal baaxul. Ay waay sénégalais yi, bàyyi leen xeesal. Dafa lakkoon ci tànk ak lakkul ci tànk, en tout cas kenn liggéeyu ko. Kenn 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 liggéeyu ko, kenn sànniwu ko kort, kenn liggéeyu ko. Loolu moom na leer ba pare. Kenn sànniwu ko kort, kenn liggéeyu ko. Dafa ëmboon. Ku ne xam na ne grossesse dafa bëri ay complications. Yàlla moo ñëw rek. Grossesse dafa bëri ay complications. Am na feebar yu bari yoo xamante ne mën na la dab ci grossesse, surtout boo amee peau bu sensible. Kenn liggéeyu ko. Dese jàmbur bi xamoon naa ne di ngeen ci utee visibilité. Adamo xam na ne instant bi Eva mënul jug di ko tontu. Bu ne dafa wax ak Eva, Eva daf ko ne boole ma ak ay sëriñ. Xam na ne Eva mënul jug di ko tontu parce que mi ngi ci dëgg, ñun ñu ngi ci fen. Eva mosu ko wax ni nit dañ koo liggéey. Eva du wax wax bu ñaaw, du wax wax bu bon, te du tuumaal moroomu goram. Ku xam Eva Séduction xamee ko loolu. Wax bu ñaaw bi ci boppam ngeen war a bàyyi. Sénégal, tànk xëyoo leen gis loo xamante ne daf leen a jommal ba yéen ñëpp doo leen mën a lekk toute une journée. Doo leen bàyyi body shaming, doo leen bàyyi sosal gor, doo leen bàyyi tuumaal gor, te doo leen bàyyi wax bu ñaaw ci gor. Jaara Faas, xam nga ne Eva mi nitu sutura la, mënoon na dund ba dëddu àdduna te kenn du yëg feebaram, parce que bu dee ay famille Eva kase ni Eva mel, ñoom tamit noonu lañu mel. Mais yow sa taxle di jaay ne Adamo dangaa fidèle ci moom, jël feebaru jàmbur bi ne ko tegg ci internet bi, ñëpp di dégg. Xam nga ne lii metti na tey doomu Eva Séduction bi lu muy wax. Non, sénégalais seen soxor de foo ko natt weesu na ko. Sénégalais booy tudd seen soxor, yow mi ci sa jëmm bopp léegi nga soxor te doo ko tey. Ci daa metti. Jaara dafa waroon noppi parce que yoonam newul ci feebaru Eva Séduction, yoonam newu ci ba mu dem ci Adamo di ko jox information. Adamo tamit mënul wax ni que Jaara Fass moo ko jox information yi. Léegi da koy làkk-làkkee naan non, dañ maa jox information. Tey Yàlla, li metti na nag. Billaay, ku waxul ne lii daa metti. Sànq ba léegi ay daggam laa doon gis, ndeysaan.
Di nga ma xalaat xalaat xalaat, xam naa ne sa yoon dina gën a wéetoo, di nga gën a wéet.
Di nga wéet di nga wéet di nga wéet barke yonent bi di nga wéet. Man daan la lal ba si du xutaan ca xiif ga waaye léegi lu kaañu ambiance kaañu geem bu joxul la naree am doo doom may la bës xale yi daw di la wëri nga ne carrément bu ko tubal ak jaaykatu diw da am na ci ñoo xam ne bu ñu sañoon saa bu ma xëy di leen tudd. La waykat boobu ne woon soo ma gisatul gisatul di nga ma xalaat xalaat.
Ndeysaan. Léegi Adamo li muy def nii moom léegi lan la ci jublu di génnee?
Kàlla man de man deewu Eva bi.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, kumba am ndey wax ji tonte.
No dee dina fly, waaye ma leen di giñal nii rek, kenn yéenewul sa morom lu bon, di leen di giñal nii tamit tubaarikàlla ëppul metti.
Ak incha allahu rabbi.
Man musuma gis lii, nit ku dee yow ngay régler say règlement de compte, yow ki nekk suñu moroomu.
Doomu aadama rey na moroomu doomu aadama am te xam ko. Waaw, nit.
Billaay, stop à l'harcèlement, ñëpp loolu la ñuy wax.
Sama xol yëpp mënuma ko wax parce que man sama xol neexul, li nekk sama xol yëpp.
Di jooy ba mu njëkkee dem liggéey bi sonal ko la ma woo boos boos na nga def ñu ko bàyyi si jàmm.
Metti na torop, billaay wallaay.
Mais nag Eva Séduction ku ko xool xam.
Gide la maa lay ziar.
Increase follow.
Ndeysaan, tey mam Waalo daf ma jooyloo.
Entraînement laa jógee ne sama diggante sooy bu télécom, bugguma kenn dox sama diggante man ak sooy bu télécom.
Ndeysaan, xam naa ba kii doom ji la njëkk a xalaat.
May cër kenn du la may cër. Te man ci guddi yonent bii ma ñaanuma Yàlla nag ay magum jëmm taxaw naan ma lii ma naan leen laal du ma ko def.
Am na koo xam ne moom man dama ko ragal. Am na koo xam ne ci apprenti jéegi dama ko ragal man. Apprenti jéegi dama ko ragal man.
Mbaye dafa génn mu ne Eva taasam bu nekk ci baatam bi. Lan moo tax ki ko doon defar maquillage?
Waaw, gis naa bi ma la jëlee gis naa kii yëpp.
Defu ko fond de teint.
Waaw, gis naa ko.
Man ko man du ma fóoti.
Ndax loolu la laaj loolu?
Mbaye moo ma ko laaj. Ndax soo xoolee sama loxo fii dafa am cicatrice bu nga nekk. Waaw, léegi su ma jëlee cicatrice bii nii, foofu laa jëlee cicatrice bii nekk si sama baat. Da nga ñu fekk ñuy wax dama def soog.
Ndeysaan.
Maa ngi ko def 2016 bi ma ëmbee sama taw ba am ñett.
Waaw, gis naa ñu ngi koy signalé foofu.
Waaw.
Ñuy signalé.
Waaw, léegi bu ma defee soog bi, sama yaram bi yëpp dafa yàqu. Sama yaram bi yëpp dafa yàqu. Ak presque toog naa 3 mois yoo xam ne si coton lañ ma doon laxas. May faju diggante hôpital Camp Thiaroye ak principal. Foofu noonu fa laa jëlee tache bi nekk si sama yaram. Mais Mbaye tey dafa génn def ma lu ma métti.
I
Mbaye cosmétique. Mu ne Eva taasam bi nekk si baatam bi, lan moo tax ki ko doon maquillé defu ci fond de teint? Ma ne ko man nëbbatuwuma, nëbbatuwuma.
Gis nga.
Ndax fa ma def soog.
Harcèlement bi daf koo metti, daf ko yàgg metti. Gis nga Eva buy def interview sax bët yi day taa ndax am lu ko naqari, am lu ko metti. Ngeen naan ko sa tache beeg sa lii ak sa lële. Kii buy wax nga xam ne dafa am traumatisme, buy wax nga xam ne kii elle souffre intérieurement, buy wax nga xamante ne kii am na lu ko metti ci biir xolam. Nit ku baax dem na, déglu leen.
Bi nekk si sama baat da nga ñu fekk ñuy wax dama def soog. Maa ngi ko def 2016 bi ma ëmbee sama taw ba am ñett.
Waaw, gis naa ñu ngi koy signalé foofu.
Waaw.
Ñuy signalé.
Waaw, léegi bu ma defee soog bi, sama yaram bi yëpp dafa yàqu. Sama yaram bi yëpp dafa yàqu. Ak presque toog naa 3 mois yoo xam ne si coton.
Parce que baatam bi am na benn jour mu def interview, baatam bi jaaykatu diw yi génn naan ko dangaa cere, genre affaire yooyu. Loolu daf ko metti parce que dañoo yàq marketing am, parce que Eva dafa def ay accident yoo xamante ne dafa yàq yaramam. Bu ko neexoon nëbb loolu wala buy def interview làq ci fond de teint, mais defu ko. Elle a été très transparente avec les Sénégalais. Moo tax harcèlement biñ ko doon def daf ko nakari, nakaru xol boobu rek mën na ko jàpp, parce que gor moomul tuuma, gor kenn ko tuumal, gor kenn ko toroxal ci digg gor.
Gis nga góor boo ko waxee lu ñaaw rek, xoolal sëriñ bi fi gaañu fan yële passé, sëriñ bi ñu doon jiiñ góor jigéen. Góor la, góor kenn ñu ko jiiñ loo xamante ne newul ci moom. Boo ko jiiñee rek danga koy lor, danga koy rey.
Lañ ma doon laxas. May faju diggante hôpital Camp Thiaroye ak principal. Foofu noonu fa laa jëlee taas bi nekk si sama yaram. Mais Mbaye tey dafa génn def ma lu ma métti.
Kuy Mbaye?
Mbaye cosmétique. Mu ne Eva, taasam bi nekk si baatam bi, lan moo tax ki ko doon maquillé defu ci fond de teint? Ma ne ko man nëbbatuwuma, nëbbatuwuma, ndax fa ma def soog, ku fa mës a def soog, dañ laa jëlee yóbbu la bàmmeel wala ñu jël la yóbbu la Maroc.
Man gis naa
Waaw, kon bu ma defee soog, Kon su ma defee soog, ñaan
ñu partage vidéo.
Ndeysaan.
sama waa ji, sama wasila bii, ni ko soog bii ma def nii, Yàlla naa ci mucc man ak sama doom ba génn ci li ma nekk, mu muccal ma ci. Ma am gaañu gaañu wala taas taas, dama ko koy santee. Parce que tey ñu bëri def nañ foofu soog dee.
Ndeysaan.
Képp ku doon xëy Dakar rek xam nga li ma wax. Ndax bis bu may def soog, oto laa dugg, oto laa dugg, oto bi di tàkk.
Li ngeen koy wax daf ko metti.
Bi oto bi di tàkk, ma forcé génn, benn borom moto fekk ma may wax boobu maa ngi ëmb ba am 3 mois.
Eva, da ngeen ko toroxal de.
Mu ne yéegal, ma yéeg, si laa yéeg yére bu ma kii.
Lu ne wax ngeen ko ko. Dama am lu ma metti billaahi.
Mbaye dafa génn. Su ma jëlee cicatrice bii nii, foofu laa jëlee cicatrice bii nekk si sama baat. Da nga ñu fekk ñuy wax dama def soog, maa ngi ko def 2016 bi ma ëmbee sama taw ba am 3 weer.
Waaw, gis naa ñu ngi koy signalé foofu.
Waaw.
Bu leen di wax Eva Séduction, boo leen koy ñaanal nee leen Nday Awa Ñaa, Nday Awa Ñaa la tudd. Ngeen ñaanal ko Yàlla xaaree ko aljanaay firdawsi. Eva Séduction, Nday Awa Ñaa la tudd. Mais mbaaya mi toojoon Eva mooy kan? Parce que nee na mbaaya lim ko wax daf kaa metti.
Dama doon xaar laaxi.
Xam naa boo demee màggal bañ fokkal.
Di soutenir nga tourné.
Ma bëggee wax
Bêtise booba.
Ah, nee nañ mbaaya cosmétique la. Xaaral ma xool kan mooy mbaaya cosmétique, ma bloqué ko. Bon, kii moom amul buzz, daa ñaaw. Ba pare dugal na Eva di jaay seytaane. Xoolal. Fatira, kan moo bëgg buzz? Ah, mbaaya ya de dëmm rey la ba pare jaale la mooy lii. Dëmm rey la ba pare. Ay waay, xoolal doomu Eva bi ndeysaan. Oh ndeysaan, doom bu rafet ndeysaan. Sénégalais dañ lay lekk ngay xoole de. Moo tax ku fi toog naan da ngay muñ.
Fama Faye ak sama papa la woon. Yaayu Fama Faye ak sama yaay la woon. Man ak Fama Faye.
Waaye yow Fama Faye tey jii lu mu war a wax, Fama war na jooy.
Fama Faye ak sama papa la woon. Yaayu Fama Faye ak sama yaay la woon.
Ndeysaan.
Man ak Fama Faye. Yàlla boole ma ak moom. Fama duma yàqal. Fama duma jay. Fama dundul ak man intérêt.
Ndeysaan.
Day xañ boppam sax jox ma.
Ay waay.
Day xañ boppam sax jox ma. Ku nekk nag ak ni ngay gisee sunu ànd, mais maa ngi lay waatal ni ci bàkk Seydi Aboubacar Sy, Yàlla la àndeeg man. Fama Faye Yàlla la àndeeg man. Seydi Aboubacar Sy la àndeeg man.
Fama Fama nit ku baax la.
Li may ñaan Yàlla rek mooy mu sàmmal ma sama diggante ak moom. Fama day dégg lu ne ndax man.
Ndeysaan.
Ku ne da koy kalaas ndax man. Fama sa rakk ji nangam. Fama sa rakk ji dafa mel nangam. Fama sa rakk ji lii mu dekku rek. Mais dun maa ngi doog a jàkkaarloog nit naan damay def interview, ñemewu ma ko sax, dama mënuma ay wax. Sitting yéeg yi may def nii yëpp sax, ki ma koy defal day xam ne Eva mii du nit kuy jàkkaarloog nit di ko xool.
Waaye bis day jot faa nga wax. Waaw, faa nga wax. Ñi ma la tuddal ñëpp ñu baax lañ ci man.
Ndeysaan, Fama Faye sigil ndigaale.
Fama Faye Yàlla billaahi bàyyi sama liggéey bii jàpp na ci bu baax, jàpp na ci bu baax a baax a baax. Ku nekk day classe Fama Faye, day dégg lu nekk ci TikTok bi, waaye mu jàpp rek ni Eva la. Billahi, mu jàpp rek ni Eva la.
Fama sigil ndigaale.
Yàlla na ma Yàlla bàyyee Fama.
Ami ay waay.
Fama, la ngay jooy?
Sama rakk ji moo ma yëngal nag. Fama Faye ak sama papa la woon.
Ndeysaan, Fama sigil ndigaale.
Yaayu Fama Faye ak sama yaay la woon.
Metti na. Eva toog gërëm la ci digg ñëpp, sant la ci digg ñëpp, ne xaritam bu sincère nga ci moom, xaritam bu ko bëgg. Sigil ndigaale si li ñu bokk. Man moom.
Maa ngi ñaan si barkeel Seydil Aboubacar Sy moom Awa Niang, ñu gën ko xamee si turu Eva Solution.
Voilà, boo leen koy ñaanal di leen wax Awa Ndey Awa Ñaa la tudd, tuddul Eva Séduction, Ndey Awa Ñaa la tudd.
15 mois des na ñaari man. Xool ko mu ne wew.
Ndax dafa am ñetti korte yoo xam ne dafa dagg ci yoxo, waaye jigéen la bu gàttu jàpp yoon ànd ak beneen jigéen. Ndax dafa am ñetti korte yoo xam ne dafa dagg ci yoxo, waaye jigéen la bu gàttu jàpp yoon ànd ak beneen jigéen. Nañu bàyyi tuumaal jaaykatu saabu kortu ko. Waaw, am naa nit problème de détail bu ndaw mu taxaw di ko yàq. Te kii def korte bii, maa la ko wax, kii sànni Eva Séduction korte bi ba pare dëmm la, da ko lekk, xol bi la lekk.
Astafurlah.
Déedéet, déedéet, du jaaykat de, mais ndaw si jàpp na yoon, barki laa ilaaha illallah. Te ki lekk nii, ki lekk Eva Séduction bi nga xam ne dëmm la, mangé ko ba muy waaj a jeex mu ne bëri woon ko ginnaaw.
Astafurlah. Astafurlah.
Barki Seydina, jàpp yoonu Fuuta bi.
Astafurlah.
Te ki ko defal korte bi mbokkam la, ba xam nga ne fayu ci 2000. Barki Seydina Muhammad laa la waatal. Maa ngi ni toog ay malaaka taxaw sama mbagg.
Ki mën na fen de.
Te
Yow koy xalaatoo ne malaaka moo taxaw sa ginnaaw. Sa duuli rëy yi noo ko mënee yow, kii kan la?
les infrarouges qui détectent les mauvais esprits. Laa la ko wax, la voyante la plus pertinente, chiffre 3, borom rawaanu ilimaan yi. Lu ma gisul lu ma ko wax. Nee naa la du ma toog naan ay diw nangam kii day dee di dugg ci ay vie privée jàmbur, mais dañ ma wan ma ñëw toog fii.
Subhanallah.
Chérif bu waxee jaar gauche, ma wax jaar droite, naan ko xale yi nangam, xale yi nangam, indi fii ay wax.
Mais ki ñeme na Yàlla de.
Ndax lii liggéey la boo xam ne dañ koo mën. Ñetti kott moo tase ci tànk yi.
Astafurlah.
Kott waxoon naa la nu muy réagir ci yaramu doomu aadama. Nee na ngay sangu ba pare sa yaram xasan, yaram buy dagg, nga jékki-jékki gis sa yaram dagg def ay fissure, xam na yow korte bi ngi sa yaram.
Astafurlah. Astafurlah.
Da ngay gis ay nit ñoo xam ne dañuy tëdd, ñu ngay jékki-jékki di sentir mel ne am na. Ndax dafa am ñetti korte yoo
Ki ñeme na Yàlla. Ki xanaa xamul ne Yàlla am na.
nañu bàyyi.
صدقة تدخلك إلى الجنة.
Naan ay ñetti korte moo tacce ci. Dama jommi ci sénégalais.
Eva Solution moo noppalu. Eva Solution moo noppalu.
Maa daan jaay ba ngoon jot ma jël bénéfice bu ma am muy junni muy 2000 ma takkee ko ndox mu sedd. Maa daan jaay ba ngoon jot ma jël bénéfice bu ma am muy junni muy 2000 ma takkee ko ndox mu sedd, peese ci ay tàndarma, defal ci ay café, jox ko jaamu Yàlla yi. Su ma ñaafilee ba pare ni Yàlla bu fekkente ni man Seydi Aboubacar am naa ci moom dara, gis ki ma koy gis dëgg la, waaye bëgg ki ma ko bëgg dëgg la, Yàlla lii Yàlla naa ci tekk ba képp ku ma ci fëgg ma teral la.
Ndeysaan.
Mbay fi mu ne kenn teralu ma, damay terale. Loolu maa daan jaay ba ngoon jot ma jël bénéfice bu ma am muy junni muy 2000 ma takkee ko ndox mu sedd, peese ci ay tàndarma, defal ci ay café, jox ko jaamu Yàlla yi.
Ndeysaan.
Su ma ñaafilee ba pare ni Yàlla bu fekkente ni man Seydi Aboubacar am naa ci moom dara, gis ki ma koy gis dëgg la, waaye bëgg ki ma ko bëgg dëgg la, Yàlla lii Yàlla naa ci.
Lii lépp dina la wallu Eva.
Lii ndox mu tàng moo daanu woon ci tànkam bi ñu naan dañ koo sànni kott. Du kott du dara, ndox mu tàng moo tuuru woon ci tànk bi. Léegi nag bu tëjanteeg yow nga ëmb, soo ëmbee da ngay dafay nekk yaramu ko ëmb, ñëpp a xam ne ku ëmb sa yaram day tàng. Yéen jigéen ñi xam ngeen li ma leen wax. Ba tax na sax dañ naan la soo ëmbee, soo diwuwee da ngay gën a xees parce que sa yaram day tàng. Léegi nag tàngaayu ëmb ku ëmb nga ñëw boole ci ndox mu tàng bu ci tuuru, mais loolu nan lay demee? Nañ leen waxante dëgg.
Bu kenn jiiñ kenn na kenn ko sànni kottu, kenn sànniwul kenn kottu, dafa matal ci suñu borom, suñu borom jël na ko. Yàlla mooy rey nit, nit du rey kenn. Nit xuloo na fee nit ba sonn te teewu yéene woo ko dee, yéene woo ko dara lu ñaaw, doo ko yéene dara lu bon. Waxu TikTok, TikTok rek la yam.
Waa Snap seen brut.
Xool leen lii su ma leen woon nii.
Yooxu ma jooy, ma ne mais mama Abi bi xoolal tey su ma Yàlla soxlawee léegi damay bàyyi mama Abi rek dem. Ay ndeysaan, mu metti, mu metti ndeysaan, ndax doomam bu jigéen bi da koo bëgg, foo ko fekk muy kott doomam bu jigéen bi.
Waa maam waa dama ko yërëm, xaw ma lu tax.
Ku bëgg am am dangay dee, ku bëgg am am dangay dee.
Ay waay, dafa am lu ma fàtte woon loo xamante.
Mais dama mais.
Dama yéeg ci moto bi rek, grand boubou bi ma sol laxasu, ma jëlu si moto bi wàcc.
Nit ku yiw ba xam mës ngeen gis ay cëru Eva?
Maa ngi
Est-ce que mës ngeen gis ay cëru Eva Séduction? Non, mësuma gis nit ku yiwee nii.
Dama yéeg ci moto bi rek, grand boubou bi ma sol laxasu, ma jëlu si moto bi wàcc. Maa ngi ëmb sama doom bu góor, sama yaram bi yëpp toj ci tali bi. Soutien laa desal ak benn baa bu ñëw ba fii dagg. Ma ne Serigne Babacar Sy bul dindi sama cër yi de, ndax sama yaram bi yëpp moom fi mu ne summeeku na. Maa ngi koy wax ci sama xol, sama yaram bi yëpp ñor, sama yaram bi yëpp yàqu. Bi ñu ñëwee ba sotti ma ndox, tali bi dafa mel ne lu doon tàq. Waaye may ñaan Serigne Babacar Sy rek, naam Yàlla la ñuy ñaan nag, waaye bëgg gu ma ko bëgg. Ma naan ko njoogu faama, ah dimbali ma de, muccal ma nag te muccal li nekk ci sama biir bi, muccal ma rek te muccal li nekk sama biir bi. Balaa sapeur pompier di ñëw, nelaw naa.
Jëlal ma honorable.
Nelaw naa. Bi sapeur pompier yegsee, Yàlla joxaat ma sama xel, ma yeewu.
Ndeysaan.
Bi ñu ma dugalee si oto bi, ma ne ko li ma bëgg de mooy damaa nekk jigéenu wérul te à tout moment li may yëg nii mën naa nelaw, waaye ngeen bañ maa jox dara lu may lor. Bi médecin bi xamee loolu ba bindal ma kayit, ci laa tàkkalikoo sama sogo, xamatuma fu ma nekk.
Ndeysaan.
Sëriñ Babacar Sy fekk ma ci ay guddi, fekk ma ci ay bëccëg, génne ma ci lu bari.
Aka bëgg Sëriñ Babacar.
Su weeru koor masaana jot, ma jaay ba pare, dama yéeg ci moto bi rek, grand boubou bi ma sol laxasu.
Ndeysaan. Deewu nit mosuma mettee ni ma deewu Eva bi mettee.
Gis nga nit day baax xol. Gis nga salu bi, nit ñi dañoo war a bàyyi salu, parce que salu dafa amul benn sens. Tey am na ñu bëri ñoo xamante doon salu. Billahi, barke yonent bi, barke Seexuna Xaddim si Ahmadu Bamba, yaakaari jaam ñu tey ëllëg, rus nanoo jénn. Déggoo leen ma de, nan leen di yéenante jàmm. Bis bii du jaas, du jaas ci man, du jaas ci keneen. Bis bii du jaas bi léegi, barke yonent bi. Kon ku mën a moytu wax ju ñaaw ak dugg ci problème mu jàmbur, ku mën a moytu dugg ci problème mu jàmbur, loo mën a gis boo ci waxul lu rafet, jënd ca ba set. Ku ko mënut doo jóg ci gàcce.
Dëgg la.
Di ñaan Yàlla li mu ma judduloo ci taalibe Seex gi, ma màgg ci, yaru ci, nekk ci, Yàlla na ma ci rey, bu ëllëgee mu dekkal ma ci, ma gisanteeg Serigne Babacar Sy, mu dugal ma àjjana ak képp ku nekk si tarixa.
Ndeysaan. Ndeysaan. Eva, yow bu la Sëriñ Babacar dugalul àjjana, ku lay dugal? Yow bu la Sëriñ Babacar Sy teeruwul, ku lay teral? Ku lay teeru? Ñang baalo. Bu la Sëriñ Babacar Sy teeruwul dugal la ca àjjanay firdawsi ya, kan moo lay teeru? Yaa baax. Yal na la Yàlla yërëm. Yal na la Yàlla yërëm. Awa turandoo, yal na la Yàlla yërëm. Awa yëpp la Yàlla yërëm, awa yëpp la Yàlla suturaal, awa yëpp la Yàlla di teg loxo. Ni Yàlla njëkkee sàkk awa, wàcce ko ci kaw suuf. Li nga ñaan nii léegi nii, yal na la Sëriñ Babacar Sy teeru fa nga jëm, fa nga jëm yal na la gënal Fi nga xamante ne mooy àdduna bu bon bii nga jóge. Defoo fi lu ñaaw, waxoo fi lu ñaaw. Ku la sosal bàyyi kook Yàlla. Ku la wax wax bu ñaaw tey mënoo koo tontu, bàyyi kook Yàlla. Yàlla na la Yàlla defaral jàmm. Yàlla aar sa njaboot. Metti na de, mais muñal rek.
Di ñaan Yàlla ni mu ma judduloo ci taalibe Seex gii, ma màgg ci, yaru ci, nekk ci, Yàlla na ma ci rey, bu ëllëgee mu dekkal ma ci, ma gisanteeg Serigne Babacar Sy mu dugal ma aljana ak képp ku nekk si tarixa.
Tey dee nga ci, tey dee nga ci tarixa Cheikh de. Tey de dee nga ci dee bu sedd, sonaloo kenn. Bilaay.
المصطفى لأمي عام خم سيدنا كرده قبل حين.
Nit ku baax, ku bëgg nit. Sëriñ Babacar Sy bu la teeruwul, ah, dama jaaxal de. Sëriñ Babacar Sy bu la teeruwul, yow kan lay teeru nag Eva? Sëriñ Babacar Sy yow rek la doon xaar pour dem aljana. Yow rek la doon xaar. Te tey dem nga. Di nga ànd ak sa xarit dem aljana. Di xool sa doom chaque jour. Non, booy xool nit ku baax ba yegg ci Eva. Kii nit kuy wax ci moom sax billaay. Man je ne suis pas émotive, mais Eva daa baax, fa baax torop, billaay wallaay. Awa nit gënu ko. Man déjà nit boo tuddee Awa rek dama lay bëgg. Waxantuma laa nga teg si di def jëf ju rafet. Lii la yàgg ñaan. Eva mosul def interview te newul su ma deewee Yàlla na ma Cheikh Aboubacar teeru. Tey du bisu leneen, tey bisu Awa Ñaa la, tey bisu Ndey Awa Ñaa la. Tey ji bisu Ndey Awa Ñaa la di Eva Séduction. Amoo ak kenn xaar ma Yàlla ba nit di la xool di la liggéey. Képp ku ne sa dee bii liggéey la, bàyyi ko ak Yàlla. Képp ku ne sa dee bii liggéey moo tax, bàyyi ko ak Yàlla. Sa genre gii duñu nitu àdduna, parce que àdduna bii dafa bon. Fii nit ku baax desatu fi. Nit ñu bon, nit ñu bon ñi doo nga fi des. Sa genre gi Yàlla mi ngi leen di jël benn par benn, one by one. Danga war a sant Yàlla kay, di veiller ci sa doom, parce que fa nga nekk ci ngay gën a mën a veiller ci moom sax que bu nga nekkee ci àdduna. Yow danga war a sant Yàlla bu baax, Ndey Awa Ñaa. Danga war a sant Yàlla de, parce que xoolal Yàlla ni mu la jëlee, munoon na la jëlee ci circonstance yu metti, xaawi sa sutura. Ñaata nit ñoo fi dee ñu leen di vidéo ci seen lalu dee? Ñaata nit ñoo fi nekk ci ay circonstances ñuy xaawi seen sutura? Mais yow nga génn àdduna, génn àdduna bu sedd ci bisu aljuma. Ñoo xam nañ ne Sénégal fan yëpp dafa tàng, tey mu taw féex, Yàlla jël la. Ndey Awa. Ak a bëgg Sëriñ Babacar. Sëtëtët. Man Eva ni mu bëggee Sëriñ Babacar Sy sax daf maa dépassé.
Di ñaan Yàlla ni mu ma judduloo ci taalibe Seex gii, ma màgg ci, yaru ci, nekk ci, Yàlla na ma ci rey, bu ëllëgee mu dekkal ma.
Tey lu waay jàppal sa morom nanga ko bàyyi mu sedd. Lu waay jàpp nanga ko bàyyi mu sedd. Àdduna amul solo. Gis nga àdduna bi lu la waay def ne ko bàyyi naa la ak Yàlla. Parce que TikTok day yàq nit. TikTok day fekk gor bu set wecc mu yàq la. TikTok day fekk nit koo xamante ne du sax wax. TikTok yàq la ba ngay wax lu ñaaw di def lu ñaaw. TikTok day fekk koo xamante ne du sax siggi xool nit. Mais TikTok dalay defloo ak di la wax loo yoo xamante ne dangay sax waaru yow, dangay toog ne yow kii est-ce que yow la. Tey jii nañ ñaanal Ndeye Awa Niang rek. Àdduna amul benn solo. Ku la tooñ munoo ko baal, bàyyi ko ak Yàlla. Na dem nga dem. Parce que àdduna bi daa jeex ba pare. Man ragaluma dee pour sama bopp de, man xama la laa ragal. Gis koo xamante ne dama ko bëgg kooku dee. Man loolu kase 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 laa ragal. Moo tax su ma gisee nit ku dee, oh li muy dindi si man day bëri.
Su weeru koor masaana jot, ma jaay ba pare, li ma am mu tuuti mu bëri, ma jënd ko ay ndox mu sedd, dugg ci terrain bi di ko joxe. Bëgg gu ma ko bëgg, dama naan ko Sidi Fagay Demba mi si jawaar, li may joxe nii bis Yàlla na nekk conteneur ma di ko joxe. Te ba tey maa ngi ci joxe, ba tey maa ngi ci joxe. Lépp lu ma ko mës a ñaan ci àdduna rek may na ma ko. Ren nag dama ko ñaan bu déwénee mu may ma kër goo xamante ni si bu ngeen ñëwee ci ngeen may fekk.
Ndeysaan.
Bu mag.
Incha Allah day am.
Ndaxte sama li nga xamante ni si moom laay def ci Tiwaawan, man defuma dal boo xamante ni si pour ku ñëw toog ay puukarewu de, def ma fi àdduna de. Damay togg samay mbana génnee ko ci mbeddi Tiwaawan yi, nit ñi amul fu ñuy dal di ko lekk. Lii moo waral sama dal bi ci Tiwaawan.
Ndeysaan.
Te damay ñaan Seydi Aboubacar Sy mu dem ba doon ay téeméeri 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 waañ fii ci biir Tiwaawan, te dogu naa ko ci moom ñaan.
Ndeysaan. Lan laa leen doon wax ne leen Eva Sélection laa gisee koo xamante ne gàmmu Tiwaawan bu jotee bëgg Sëriñ Babacar Sy wam tax na puukarewul, nekkul ci waañ bi la Eva di nekk. Te bu ko neexoon def ni ay moroomam, mais déedéet, ci waañ bi lay nekk di togg di jox nit ñi ñuy lekk. Kii bu demul àjjana kuy dem?
Fama dañu 21 millions. Maa ngi ñaan ci kàttanu Serigne Babacar Sy bu déwénee ma def 100 millions ci gàmmu gi. Lu ma am dinaa ko delloo njukkalee Serigne Babacar Sy. Ren nag dama ko ñaan bu déwénee mu may ma kër goo xamante ni si bu ngeen ñëwee ci ngeen may fekk.
Ndeysaan. Ku ko newoon déwén dans un mois doo ko fekkee, du ko gëm.
Incha Allah day am.
Te sama man ak Fama Faye.
Ziar général dafa jot mu yor 10.
Sëñ Abdou Karim moo ma njëkk a ñaanal ci sama boutique.
Ndeysaan.
Jour bi ma demee Ndindi ànd fa ak sama borom kër bi, bis boobu takkaguma sax, bu jamono yooyu takkaguma sax, mu ma dama laa bëgg a yóbbu ci sama sëriñ mu ñaanal la. Sëñ Abdou Karim, ma ne ko ah nañ dem.
Ndeysaan. Ndeysaan, kon jëkkër ji murit la.
Bi ñu demee sëñ Abdou
Hee, ndekete Eva jëkkër ji murit la de. Ni seen kër gi waroon na neex.
Karim bi ñu ñëwee li mu njëkk a def mooy soxna Mintu Caam bu Pikin la wax ni ko kii de sama taalibe Cheikh bii yóbbul ma ko ci waañ wi, lépp luy teraanga nañ ma ko ko defaral. Moom ci làmmiñu boppam. Mu yóbbu ma ñu defal ma ay teraanga, ma sangu jàpp ñëwaat ci kanamam. Mu génn ci mbooloo mi. Bi ñu ñëwee dañu benn Baay Faal bu ñuy wax jëgg dugalal ma ko nii mu ñëw. Man duma jaar ci mbooloo, keroog sama tànk yi da doon lox. Jëgg ma tee ñoo teg ma ci kanamam, man ak sama borom kër bii may sëyal tey. Kon du affaire Baay Faal ak Tijaan.
Ndeysaan.
Mu daan ko damaa bëgg nga ñaanal ko. Sëñ Abdou Karim ni ko jàpp ko te jàppale ko. Sama digganteeg sama jëkkër du ay caaxaan de, du Tijaan ak murit de, du ay million de, du ay junni de. Mbëggeel jiitu na ci loolu, waaye ngor am na ci. Sëñ Abdou Karim ni ko jàpp ko te jàppale ko, daal di may ñaanal. 15 fan laa ci teg ubbi sama première boutique. 2 at laa ci teg ubbi sama deuxième boutique.
Yeneen 2 at laa ci ubbi, tegaat ubbi sama troisième boutique. Kon sama jëkkër jigéen diwu ma te boobu sëyaguñu. Li ma la wax sànq, yàgg naa takki million te xamuma ko, waaye bu ma ko xamee takki million yomb na ma ba bu ma koy génnee di joxe du ma insister. Sëñ Abdou Karim moo ma njëkk
Ndeysaan. Kon Eva jëkkëram murit la. Te Yàlla.
ñaanal ko. Sëñ Abdou Karim ni ko jàpp ko te jàppale ko. Sama digganteeg sama jëkkër du ay caaxaan de, du ci jaan ak murit de, du ay million de, du ay junni de. Mbëggeel jiitu na ci loolu, waaye ngor am na ci. Sëñ Abdou Karim ni ko jàpp ko te jàppale ko, daal di may ñaanal. 15 fan laa ci teg ubbi sama përëg. Fama Faye, Yàlla rek laa xay bàyyee.
Ndeysaan. Faama bu dégloo vidéo bi ba Faama dina nelaw tey yéen.
Fama Faye, Yàlla rek laa xay bàyyee. Sama liggéey bii jàpp na ci bu baax.
Ndeysaan.
Jàpp na ci bu baax a baax a baax. Ku nekk day classe Fama Faye, day dégg lu nekk si TikTok bi, waaye mu jàpp rek ni Eva la billaay mu jàpp.
Xam nga fan nga xamee ni que nit dafa baax? Bu waxee rek commencé jooy. Eva rangooñ yi noonu la ko jege. Eva mënul interview te tuural xéewal. Noonu ngay xamee ni que nit xol bi da koo jege. Foofu rek ngay xamee baaxaayu nit. Barki Sëriñ Babacar, nit boo bëggee xam baaxaayam rek waxal ak moom, bëti day taa.
Rek ni Eva la. Yàlla na ma Yàlla bàyyeeg Fama.
Fama, la ngay jooy?
Faama tamit kii ku baax la. Xam nga kañ laa xam ne Faama ku baax la? Ba mu joteeg Pendo, Pendo fekk ko fi mu toog di ko néewal doole. Faama jour boobu bu ko neexoon showbiz affaire bi, génn ci réseaux sociaux yi wax ay bal, mais def ko. Donc seede Eva Séduction bi mu def ci Fama Faye tey gëm naa ko. Dinaa dem wëri ji leen fo yéen ñëpp, wëri ji leen compte Fama Faye, ngeen dem abonné wu ci moom, ngeen dooleel ko lu muy jaay, ngeen tapoteel ko, ngeen partagel ko, parce que daa jàppale suñu Eva Séduction.
Sama rakk ji moo ma yëngal nag. Ku ne am garabu ndëpp.
Fama Faye, Yàlla rek laa xay bàyyi.
Bu ma jooyloo nag.
Sama liggéey bii jàpp na ci bu baax, jàpp na ci bu baax a baax a baax. Ku nekk day classe Fama Faye, day dégg lu nekk si TikTok bi, waaye mu jàpp rek ni Eva la billaay.
Dina trop fii ci Grand Yoff.
Ndeysaan.
Bu doon ni nit day passé fi muy deewee, mën naa ni fi mu.
With your gravity.
Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez
If you want your account to start going.
Musuloo ko ne woon ko jàmbaar ba mu nekkee ci àdduna, musuloo nangu li ko Yàlla buur bi jagleel ba mu nekkee ci àdduna, tey jii dem na.
Ndeysaan.
Ci àdduna tey jii.
Li gën a bon ci àdduna mooy wax ak ku la faalewut. Li gën a bon ci àdduna mooy tooñ ku la yëgul. Li gën a bon ci àdduna.
Barki démb jouru màggal laay yeewu, am luñ ma war ma toog waxtaane ko ak Chérif. Boobu xam naa ne day dem te lu ma lépp lu ma rawaan yi wax dama leen di laaj lan mooy saraxam. Biñ ma wanee mu tëdd sol lu weex tàll, ma gis ci biir ndox mu bari. Moo tax tey bu xëyee tey vendredi bi moo lay wan ne taalibe Serigne Babacar Sy la. Te Eva nit ku baax ku jàmbure moo lay wan ne tey suuf jël na ndox, ndax tab bi suuf la am. Nit ku baax ku mën a muñ, borom xol bu rafet. Ma laaj leen luy sarax bi, ñu ne ma le coup est déjà parti. Waaye Eva xol bee jeex, dañoo lekk xol bi ba mu jeex, boole kook ay korte yoo xam ne dama ko gis ci côté Fuuta bi lañ ko defal ñetti korte yu yéegul. Waaye dama ne la ñetti korte yoo xam ne yéegul, korte yéegul. Xam nga Abdou Khoudia, chaque jour ma ne la korte dafa am ni ñu koy dugalee ci yaramu doomu jàmbur, ci yaramu doomu aadama. Nee naa la ci baaraam bu ndaw lañ koy sànni, te korte bu ñu la koy sànni dañ koy booleeg ay jinne shayatin, ay lobby yoo xam dañ la koy sànni. Barki démb laa alerté.
Ma xam ne TikTok bii dafa am lu dangereux loo xam ne lu fi nekk. Nee naa leen lu ñu gañewul ci Imo, gañew ñu ko ci Viber, gañew ñu ko ci Snapchat, gañew ñu ko Twitter, gañew ñu ko dara. Loolu la ñu am fii ci réseau bi. Réseau bu doy waar la, franc-maçonnerie, te dafa am jinne bu doy waar. Borom bëy bi am béjjën bi moo koy vérifier. TikTok dama la ko wax, dafa am lu garaaw lu ci ne. Moo tax ko mën a maytu ma maytu ko. Dama xëy fajar gi ñu wan ma ko. Rawxaanu protection bi may wax, rawaanu protection bi may wan, muy rawaan bi nga xam ne maxfuus di élimaanu jinne ñëw wan ma ko, ñu gis ko, ñu tëddal ko weex tàll, ndox mu bari wër ko. Barke Seydina Mouhamed, nee naa la man du ma sëriñ boo xam ne te su ma gisoon tey loo xam ne yàgg naa la ko ci yaadoo, ba ma waxee ci yaadoo lan laa la wax, ne la dëmmi lekk nañ ko, le coup est déjà parti. Ma la ko ma ne la du jóg de. Lii ñu ko waa këram di ko dajalal, nañ ko dencal pour leneen. C'est la voyante la plus pertinente sur toi, borom rawaanu ilimaan yi. Nee naa dafa am ay rawaan yoo xam ne dañ may wan ci lépp loo xam ne lu ñëwagul. Ma gis ko Eva Séduction, ñu teg ko tëddal ko. Xam naa Chérif sax xaw naa jommi ne ngoone moom émission bi ga génn na gaam di ñuy wax ci waxu màggal gi, muy wax ay waxu ay TikTok ak deew ak ay lobby. Boobu man xam naa la ma gis te Yàlla suñu borom ma laaj luy sarax bi, ñu ne ma le coup est déjà parti, ndax xol bi la ñu lekk. Wax naa la ko ci yaadoo, bañ la ko waxee ci Pape Cheikh Diallo lan laa la wax, ba ma la ko waxee ka nekk TFM lan laa la wax, ma ne la dina jóg parce que soree bu rawagul. Mais Eva Séduction mii li ma gis ci moom, ñu tegal ma ko ci fajaru màggal, ma gis ko ndox mu bëri wàcc te xale bi am tappi xa suuf mu mën a muñ, te yaakaar naa ne suuf mooy dékku lu ne. Camion yeeg yëpp taalibe Serigne Babacar Sy di fagee dem ba mu ci jowaar sama waaja borom bu ne carré bi du ko jengal te bu ko bu du ko wengal, fa nga ko teg rek fa la ko teg déwén. Yàlla na ko Serigne Babacar Sy teer. Dama koo gis ñu won ma ko fajaru màggal, ma toog fii naan maytu leen TikTok bi, maytu leen nangam, ndax dafa am ñetti korte yoo xam ne dafa daje ci yoxo, waaye jigéen la bu gàttu jàpp yoon ànd ak beneen jigéen. Nañu bàyyi tuumaal jaaykatu saabu kortu ko. Ah waaw, am naa nit problème de détail bu ndaw mu taxaw di ko yàq. Te kii def korte bii maa la ko wax, kii sànni Eva Séduction korte bi ba pare dëmm la, da ko lekk, xol bi lañ lekk.
Ñoom ñooy nab
Déedéet.
Astafurlah.
Déedéet, du jaaykat de. Mais ndaw si jàpp na yoon, barki laa ilaaha illallah.
Ok, lu ñu bëgg a bari
Te ki lekk lii, ki lekk Eva Séduction bi nga xam ne dëmm la, mangé ko ba muy waaj a jeex mu ne bëri woon ko ginnaaw. Barki Seydina, jàpp yoonu Fuuta bi. Te ki ko defal korte bi mbokkam la, ba xam nga ne fay ci 2000.
Ah bon?
Barki Seydina Mouhamed laa la waatal.
Comme si nit ki ba muy dem de def kott ñoom ñaara ànd.
Maa ngi ni toog ay malaaka taxaw sama mbagg. C'est l'infrarouge qui détecte les mauvais esprits. Laa la ko wax, la voyante la plus pertinente, chiffre 3, borom rawaanu ilimaan yi. Lu ma gisul du ma ko wax.
Ki ñeme na Yàlla de.
Nee naa la du ma toog naan ay diw nangam, kii day dee dugg ci ay vie privée sa yaram. Da ngay gis ay nit ñoo xam ne dañuy tëdd, ngay jékki-jékki di sentir mel ne am na ay mbelentaan yu dox sa yaram, ngay jóg di fëggatu kort.
Lii ku ko wax dañ laa war a tëj. Lii dans les normes, bu doon Sénégal am na loi dëggantaan, kii dañ ko waroon fekk ci émission bi en direct, door ko un an de prison ferme plus amende 5 millions. Parce que lii c'est trop, lii dafa ñaaw. Nit ki mënul génn àdduna nga nekk ci deram bi naan nit ki Fuuta la dem, mel ne ba muy dem Fuuta yéen ñaara ànd, wala ba muy dem Fuuta di sànni ji korte dalaa tàggu ne la may ma paas. Ana Yàlla, ana Yàlla? Mag bu toll na yow nga war a muur sa bopp bi ci bisu vendredi bii, nga def sa greffage, xeesal ba mel ne lu kenn xamul. Yow danga am conseil boo jox kenn, balaa ngaa joxe nit conseil doo ko jox sa bopp. Du kort kenn kort ko Eva, kenn kort ko. Feebar moo ñëw, Yàlla moo ñëw. Ana Yàlla? Yéen Sénégal da ngeen di ne ay jullit ngeen ba pare te gëmoo leen Yàlla. Yéen xamoo leen sax kuy Yàlla, bokkaale rek ngeen nekkee ci réew mi, moo tax doo leen mës a avancé. Kii police daf ko war a woo.
Ah waaw, am naa nit problème de détail bu ndaw mu taxaw di ko yàq. Te kii def korte bii maa la ko wax, kii sànni
Nee na Eva am na ak nit problème bu ndaw, mu taxaw di ko yàq. Eva de kenn mësu ko digg mu wax bu ñaaw, wax dëgg fa ne Yàlla.
Eva séduction korte bi ba pare dëmm la. Da ko lekk, xol bi lañ lekk.
Ñoom mais naa leen ñuy jaay saabu.
Déedéet.
Parce que lu ñu bëri bëri, ok, lu ñu bëgg a bëri ay problème.
Déedéet, du jaaykat de. Mais ndaw si jàpp na yoon. Barki laa ilaaha illallah. Te ki lekk lii, ki lekk Eva séduction bi nga xam ne dëmm la. Mangé ko ba muy waaj a jeex mu ne bëri woon ko ginnaaw. Barki Seydina jàpp yoonu Fuuta bi. Te ki ko defal korte bi mbokkam la. Ba xam nga ne fay ci 2000.
Ah bon?
Barki Seydina Muhammad laa la waatal. Maa ngi ni toog.
Waaw.
Liggéey la boo xam ne dañ koo mën. Ñetti korte moo tase ci tànk yi. Korte waxoon naa la nu muy réagir ci yaramu doomu aadama.
Ci yow aadama, waaw.
Nee na ngay sangu ba pare sa yaram xasan, yaram buy dagg, nga jékki-jékki sa yaram dagg def ay fichier, xam na yow korte mi ngi sa yaram. Da ngay gis ay nit ñoo xam ne dañuy tëdd, ngay jékki-jékki di sentir mel na am na ay melentaan yu dox sa yaram, ngay
Mbokk Eva Séduction yi dañ ko war a porter plainte parce que li muy def nii diffamation la. Li muy def nii diffamation la. Wax bu ñaaw la nekk di wax. Yaa ngi fen ba pare di waat si Yàlla ci loo xamante ne wóoru la. Buñ la tijjaloon kaam na la teg ci loxo nga dóor, doo ko def. Man Sénégal man moo tax ba changer nationalité jotee hésité wu ma sax.
jóg di fëggatu. Korte ci puso lañ koy liggéey te dafay dox ci yaramu doomu aadama. Am na noo xam ne bu ko ñëwee ci tànk bi par étape la, bu ñëwee ci baaraamu sànqaleñ bi day ñëw ci oom bi. Da ngay gis nit ñoo xam ne ñaan sama tànk bi day metti, ci suuf la commencé woon, léegi yéeg na ñëw ci ndigg li. Bu ñëwee ci ndigg li nga gis point de côté bi muy jam, nga ñëw ci point de côté bi nga jékki-jékki mu yegg ci xol bi, te bu yeggsee ci xol bi moo lay wan ne ngay def arrêt du cœur. Te Eva korte mi baa xam nga ne yéegul. Dama ne gis nga bu waa këram suulaale ko woon, jël dugub suuna bii defal ma ko ci gémmiñ gi, billaahi wallaahi bu dugub bi di sax, billaahi ma gis nga gis ki ko def lii, korte ko ba pare lekk ko te dëmm la. Ba xam nga ne kii ku mu àndal maase ko dëmm la, mais day jëfru, day jëfru de.
Daa am lu am solo li nga wax. Da nga leen a wax benn loo xam te buñ ko defee dinañ xam kan moo def jëf jooju.
Maa la ko wax, 3 kilo ñebbe, 3 kilo ñebbe buñ ko jëlee, xam nga ci nawet la ñu nekk te Eva tapis la suuf la am.
3 kilo ñebbe. Waaw. Ok.
Ñu jël ñebbe bi sotti ko foo xam ne ji ko mu taw. Ma ne la xoolee ki ko def lii, ki ko def lii laa la wax, mu doon retour bu doy waar ba xamaa la ko ba jëm ci Yàlla.
Waaw.
Tey man laa waaye di 21e siècle la ma ciy dugal sama loxo. Porte bi mu ko def, bi ñu ko def tontu mi ngi àllaaxira ak porte bi retour lay doon.
Da nga koy confirmer en tant que voyant.
Barki Seydina Mouhamed laa la wax, ki ko def lii du am jàmm ba ici repose, te du yàgg duñ ko dégg
Waaw. Waaw.
Est-ce que du moom sax waxam ju bari ji?
ci coow lu metti. Waaw, dama koy retour.
Est-ce que du moom moo korte Eva sax? Gémminam gu rëy, maquillage am bu bari.
D'accord.
Ale boo gis am na retour. Maa la ko wax, Eva dañ ko def korte ba pare, ki ko def korte bi dëmm la def ko lekk ba pare woon ko ginnaaw nga ku mu àndal maase la. Maa ko gis te maa ko wax, man laa voyante bi 21e siècle ci trois. Waaye Eva jàmbaar la de, borom xol bu rafet la de. Ba pare dafa ànd ak ay rab, dafa amee àndandoo. Soo xoolee moom ci ay mbiram danga koy xool nga xam ne nit la ko am wërsëg, nit la koo xam ne am na lu Yàlla suñu borom def ci moom.
Kenn musu ko dégg ci dara.
Te boo xoolee baax na, nit ku yiw la, borom xol bu rafet la, nit la koo xam ne
Waaw.
Mais kii lan la cybercriminalité di xaar ci moom laa bëgg a xam, parce que lii c'est trop.
waxam bariwul. Aduna du dara. Aduna du dara yaay.
Salaamaaleykum, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Ah, li ñëpp wax mooy dëgg. Nakar ak tiis moom fu mu dal dal na fa. Waaye man de dama part personnel, man kenn mosuma dégg ci ay yi may wax, man yi sax duma ci wax, xalaatuma ko sama àdduna, parce que ki xam àdduna tey ak ki xam àdduna démb bokkul. Ñun dañoo bokk ci jaamu Yàlla yi xam àdduna démb. Waaye lii ngeen def am benn sens. Waxandoo bi ma riirandoo, li ngeen wax yéen ñëpp dara saf leen ci, ndax bu leen dara safoon tey jii dee bi am ni tey ku ne nga ubbeeku di taltali di wax. Waaye balaa ngeen a tëdd seen téléphone yi, ku ne di nga wax sa morom loo xamante ni, wala ku ne di nga jàllale sa morom audio boo xam ne sa yoon nekku ci. Dee yàgg na fi, dañoo judduwaale moom. Ñi xamul dee ne mooy ñi nga xamante ne ñu ngi nekk seen i waajur, nekk seen i ñëpp, xamuñu ko dee. Àddina yar leen, ñu yaroo ci mbedd mi. Waaye ñi nga xamante ni dañoo judd fi ñu juddoo, jëfe ni ñu jëfee, toll ni ñu toll, xam ne àdduna balaa Yàlla di ñëw. Sa jóg nga dégg ñaan dellu leen seen xel si Yàlla balaa ngeen fay jóge. Bu leen bàyyi tey ba koo xamante ni ab jaam boo xamante ni jaamu Yàlla rek la, Yàlla jëlal ko boppam. Xanaa tey ngeen soo ko xam baaxam. Eva Solution ba muy baax day tey. Eva Solution ba muy dimbali jaamu Yàlla day tey. Eva Solution ba muy waxal nit ñi lu baax day tey. Ñaata yoon laa toog ci digg réew mi, su may kaf kaf turam, su may wax wax turam, su may wax lu baax wax lu baax. Barki ni mu njaay moo ci mujj bi jooju gëloo amee xew, mu woo ma ne ma lan laay def, mu ne ko loo def baax na ndax si def nga dëkk. Est-ce que Eva yéen ko doon bàyyi xel ci ba muy dund ci mbaaxam? Léegi avec ça tey mu dem, Eva danaan sañce te mosu leen ko estati.
Bilaay.
Eva Solution sol na lu ne, boutique am boobu jaay na ci lu ne te mosu leen ko estati.
Bilaay.
Tey nag mere nañu bari, tey dem na wuyu ji suñu borom. Tey ku nekk dugg kontam, lu côté photom, lu côté vidéo di ko estati, weer ko. Te yàgg naa ànd ak sutura ak maam Yàllam. Man képp ku ma weer, képp ku ma bëggewul ca ba may di ba may dund, jant bu ma deewee, képp ku ma estati man te estati woo ma, bëggee woo ma ba may dund, Yàlla bu ma la raw.
Très bien.
Salaamaaleykum, j'espère que
Képp ku sosal Eva Séduction ci deewam bi naan dañ koo kott, Yàlla bum la raw wala bu mu raw sa yaay wala sa papa. Yàlla loolu la waroon def. Nit ku dee ku ko sosal mu jël la.
Du ko wengal fa mu ko teg ren fa la ko teg déwén. Yàlla na ko Sëriñ Babacar Sy teeru. Dama koo gis ñu won ma ko fajaru màggal, ma toog fii naan maytu leen TikTok bi, maytu leen nangam, ndax dafa am ñetti korte yoo xam ne dafa daje ci yoxo waaye jigéen la bu gàddu jàpp yoon ànd ak beneen jigéen.
Kii moo gën a ñeme Yàlla Sénégal.
Dañu bàyyi tuumaal jaaykatu saabu kortu ko. Waaw, am naa nit problème de détail bu ndaw mu taxaw di ko yàq. Te kii def korte bii maa la ko ki sànni Eva Séduction korte bi ba pare dëmm la, da ko lekk, xol bi lañ lekk.
Léegi yow doo ñu wax kan la. Ak mun a fen.
Ñoom ñooy naan ñu jaay saabu. Parce que Ok.
Déedéet, du jaaykat de. Mais ndaw si jàpp na yoon parce que laa ilaaha illallah. Te ki lekk lii, ki lekk Eva Séduction bi nga xam ne dëmm la, mangé ko ba muy waaj a jeex mu ne bëri woon ko ginnaaw.
Rosa wu seytaane bi.
Parce que Jàpp yoonu Fuuta bi. Te ki ko defal korte bi mbokkam la, ba xam nga ne fay ci 2000.
Ah bon?
Parce que Seydina Mouhamed laa la waatal. Maa ngi ni toog ay malaaka taxaw sama mbagg, c'est les frères rouges qui détectent les mauvais esprits. Laa la ko la voyante la carré bi.
Gémmiñ gu xeeñ kii.
Du ko wengal.
Hello mes amours, ba tey Eva la, taalibe Seydi Aboubacar bi ci yaakaar.
Ndeysaan Faama Fay, instant yi Faama rek lay xalaat.
Mbaa xam ngeen ne at
Nit ku xam diine.
Bu kenn ni musuma rey nit, ndax rey nit.
Sama son bi li moo bëgg sa projet.
Metti na de.
Ba xam yéen a ko tey ndax internet.
Loolu parce que Eva ni
Bébé bi dañu ko génnee, yéen ñi may laaj.
This is
Aduna du dara, aduna du dara yaay. Addina ay ku xamoon addina. Aduna du dara.
Yiw la def, xoolal li mu sol.
Yaay.
Yiw la def, yiw.
Ay ku xamoon addina yaay, ku xamoon addina di nga moytu addina.
Subaak léegi coow li bari na lool. Ñenn ñi ne dañ ko sànni li nga xam ne moo di góor, ñenn ñi ne dañ da doon accoucher. Déjà kàddu yu ñaaw yi nga xam ne tey jii nii doomu aadama yi ñu ngi koy yëkkati à travers, lan lañ ci war a mën a jàngat rek?
Waaw, xam nga mbir moom bu amee da ngay jël lu positif rek Nga di ko doxee, di ko woyee. Sama biir wax sànq maa ngi naan yomal xiyaam dina metti lool, ndax lu bari mën naa nëbbu ci bëtu nit ñi, waaye day feeñ ci kanamu sunu borom. Nit ñi nañu bàyyi xel ni dee am na. Nit ñi nañu bàyyi xel ni lépp lu doomu aadama def ci lu bon, mu yeex wala mu gaaw, di nga ko fay. Que dañ ko sànni kort ak ko doon accoucher, Yàlla sunu borom jël kaak yépp, sunu borom rek a xam. Waaye dinaa la wax benn affaire. Billahi wallahi wa taalaahi, lépp loo xamante ni nit jéem na koo def ci moroomu nitam pour jéem koo yàq, di nga ko layoo. Boo ko layoowul fii tamit di nga ko layoo fañ jëm. Waaye moom Yàlla defaral na ko yoon, ndax ki nga xamante ni lépp lu mu am jox na ko ay waajuram, lépp lu mu am bokk na ko ak ay mbokkam, ay rakam ak i boroom këram, lépp lu mu am jox na ko Seydi Hadji Malick, jox na ko Serigne Babacar Sy, Yàlla sunu borom du ko seetaan. Jàmbaar la daal.
Subaak léegi coow li bari na lool, ñenn ñi ne dañ ko sànni li nga xam ne moo di kort, ñenn ñi ne dañ doon accoucher.
Bëgg Fallu bëgg
Histoire ma leen di raconter nii nag muy xew fii.
Mes amours, ba tey Eva la, taal bi Seydi Aboubacar bi. Ziar naa ñëpp, nuyu naa ñëpp. Man dama fay gisul sax nag lu jar wax lu dul dëgg, moom laa fi gisul. Bébé Eva, man ak moom 2020 lañ commencé, 2020 ba tey ma di ko jox diw 2020. Ba 2025. Kon ay fen xaju fi. Yaakaar naa ne bébé Eva amul fit bu toll ne teg ay diw du wàcc barki Sëriñ Fàllu Mbàkke mi nga xamante ni si ku ko bëgg moo tax mu bëgg ko. Nu mu mel Sëriñ Fàllu tax mi waat ci barki Sëriñ Fàllu ni diw Eva lay diwoo te du dëgg, wala muy waat ci barki yonent bi ni diw Eva lay diwoo te du dëgg. Gis nga fii ku fi bëgg nit ba mu leer na leen danga koo bëgg, bu nekkee ci yow danga koy téye, bu la doyee noonu ba doyee noonu nga sol sa dàll nga jëliwaat ko fekk ko ba seen kër. Yaa ngi wax kon ay wax loo wax jaaxalu la, dangay dem nga seeti leneen te bàyyi benn nit rek ciblé ko, may nit ñi jàmm, may ko sa bopp. Mes amours, ba tey Eva la, taal bi
Dañ ko yàgga tooñ de. Billaay dañ ko yàgga tooñ.
Ñëpp ak lay ree. 2 jours. Seetal Yàllaa ko mboq. Waxuma la dëgg, waxuma la dara, waaye tam xarit bi ren ku togg cere seen kër la ko jëndee. Nga ne damay dindi cere. Looy dindi? Mu la nee dindi lan ngay dindi? Mu la nee dindi lan ngay dindi? Fii nga yow yaa njëkk a génn wax ci gaam yu 10 000. Man te gaam yu 10 000 day fay prix. Man sama gaam bu 10 000 boo ko jëndee da ngay xees. Man fii ku Yàlla teral nga wane ko.
Yor oto di ko dawal ci biir néeg? Kan mooy am or di ko takk ci biir néeg? Kon loo koy doyee? Or boo ko amee danga koy takk, oto boo ko amee danga koy dawal. Trois oto, trois voitures, xaw ma lan ak lan. E ku mën da ngay def ni Mame Ndiaye Savon. Sëriñ bi 2 jours la génn ne Mame Ndiaye Savon oto bi ma Yàlla oto bi jënd bu weex te dama koy dawal mu daw ci jàmm ak salaam. Moo bëggee dawal noir, dawal noir. Mu bëggee laal rouge, laal rouge. Su ma bëggee laal blanc, laal boîte de trois voitures. Génneel sa voiture. Mais où est la mal?
Wàññeeku ci ñoom kuy ñàkk bakkanam. Jigéen ñi ne ci TikTok bi nañ moytu, dama cee gis kuy wàññeeku ci ñoom, kuy ñàkk bakkanam ci ñoom du yàgg dara.
Ku siiw la.
Ku siiw la, ku ñëpp xam la, ku ñëpp ràññee la, te turam bari na lool fuñ koy tudd fu ne.
Commerçant la wala lan la?
Duma tudd turam de, mais ci TikTok bi dama cee gis ku ciy wàcc liggéey ci ñoom du yàgg dara.
Ma tegaat ko wala.
Ñëpp a Lay rek 2 jours.
Wàññeeku.
Seetal Yàllaa ko mboq. Waxuma la dëgg, waxuma la dara, waaye tam xarit bi ren ku togg cere seen kër la ko jëndee. Nga ne damay dindi cere. Looy dindi? Mu la nee dindi, lan ngay dindi? Bu la nee dindi, lan ngay dindi? Fii nga yow yaa njëkk a génn wax ci gaam yu 10 000. Man te gaam yu 10 000 day fay prix. Man sama gaam bu 10 000 boo ko jëndee da ngay xees. Man sama gaam bu 10 000 rek boo ko jëndee réew mi yëngu. Te yaa njëkk a taxaw ne gaam bu 10 000 fu ko jaayee baaxul. Yow liñ la may mi ngi bëgg a ëpp te arrêté boobu ba tey mosuma wax ci yow, mais arrêté. Demal nga jaay ni nga daan jaayee, boole diñ ak fulla ak pesa. Fii ku am wane, ku yorul dara doo wane dara. Fii ku Yàlla taral nga wane ko. Kan moo yor oto di ko dawal ci biir néeg? Kan mooy am or di ko takk ci biir néeg? Kon loo koy doyee? Or boo ko amee danga koy takk, oto boo ko amee danga koy dawal. Trois oto. Laal boîte trois voitures. Génneel sa voiture.
Wàññeeku ci ñoom.
Yàlla baax na.
Yii lañuy
لقيت النظارة اللي بش
Jour ma ne la korte dafa am ni ñu koy dugalee ci yaramu doomu jàmbur, ci yaramu doomu aadama. Nee naa la ci baaraam bu ndaw lañ koy sànni, te korte bu ñu la koy sànni dañ koy booleeg ay jinne shayatin, ay lobby yoo xam dañ la koy sànni. Barki démb laa alerté, ma xam ne TikTok bii dafa am lu dangereux loo xam ne lu fi nekk. Nee naa leen lu ñu gañewul ci Imo, gañew ñu ko ci Viber, gañew ñu ko ci Snapchat, gañew ñu ko Twitter, gañew ñu ko dara. Loolu la ñu am ci fii ci réseau bi. Réseau bu doy waar la, franc-maçonnerie, te dafa am jinne bu doy waar. Borom béy bi am béjjën bi moo koy vérifié. TikTok dama la ko dafa am lu garaaw lu ci ne, moo tax ko mën a maytu ma maytu ko. Dama xëy fajar gi ñu wan ma ko raw xaanu protection bi may wax, rawaanu protection bi may wan, muy rawaan bi nga xam ne maxfuus di élimaanu jinne ñëw wan ma ko, ñu gis ko, ñu tëddal ko weex tàll ndox mu bari woon. Barke Seydina Muhammad, nee naa la man du ma sëriñ boo xam ne te su ma gisoon tey loo xam ne yàgg naa la ko ci yaadoo ba ma waxee ci yaadoo loolu laa la wax ne la dëmmi lekk nañ ko, le coup est déjà parti. Ma la ko ma ne la du jóg de, lii ñu ko waa këram di ko dajalal nañ ko de. Chaque jour ma ne la korte dafa am ni ñu koy dugalee ci yaramu doomu.
اليوم عندي قطع كتير.
Ma ne ko
Man ay garab lañ ma jëndal. Ku liggéey nu may la Yàlla ragal.
Ndeysaan ndaw si fi bàyyi ko.
خليني فرجيكم الصديق.
Ma dégloo dama lay wax.
Ngay dem xanaa doo dem fenn ak Yow patron lu muy dawalee.
Déedéet. Léegi xaaral, non, du ma patron sëñ Ba, damaa bëgg nag mbay nga may ma tuuti ma wax la. Man oo ma soxla. Xam nga sama soxla lan la? Sama kër gi su ma xëyee du ma ko génn te samay boutique ñi ngi dox. Fii lay toog defar produit. Lii bi ngay ñëw keroog fekkoo fi lii. Tey bi nga ñëwee leneen nga fi fekk.
Xale toog.
Fii laa toog ci kër gi, dew ma dikku ma. Su ma amee soxla ci ginnaaw lañ may teg. Dawalal ma yóbbu ma, ma dox samay course, liggéenti samay kot, ñoo toogaat liggéey sama liggéey.
Dégg
Fan laa jëm? Lu may dawal?
Fenn.
Man su ma dawaloon sax damay mbëkk fii nit léegi ñu yóbbu ma prison. Damaa mën a dawal lu may dawal.
Fenn.
Mënu dawal.
Yor naa ay oto, mais dañuy daw di ma versé. Dañuy daw di ma versé.
Oto yu ñu baas lañ. Moo leen jaaxal.
Oto laa la wax de, oto. Yi daw di ma versé man du ma fenkatu kenn. Ku
Mais ñoom buñ bëggee sax mën na leen may oto. Buñ bëggee sax mën na leen may. Lépp ci waxtaan la.
Yaa ngi dégg? Maanaam man waruma àdduna.
Ah kay.
Waruma àdduna. Waruma àdduna de. Yére bu riis sol naa ko. Taqaay bu riis taq naa ko.
Ak yonent
Jëf ju baax def naa ko.
dëgg la.
Su ma tëddoon tey yeewu Yàlla yóbbu ma yomal xiyaam du ma tiit. Ndax li jigéen bi war a def lu baax def naa ko.
Yàgg ci te wér lool. Ndeysaan.
Léegi may benn question laaj ko. Man dama bëggoon xam kan moo la yar, kan mooy.
Sama yaay.
Musuwaar. Indi leen ma musuwaar.
Dama def soog.
Gaawal.
Sëñ Bada may ma ma wax ak bi ma defee soog.
Waaw. Ndeysaan.
Fi ma def soog tey ku fa def soog dem nga barzak.
Dëgg la.
Dëgg la.
Waaye nu ma la ko waxee ñaanu waajur moo ma téye.
Fan nga demoon woon soog?
Sama troisième soog maa ngi ko defee diggante HLM ak Colobane.
Waxaat ko, waxaatal lii bi.
Lan nga doon def?
Nga jëlaat ko.
Kii Mbaye dafa génn mu ne Eva taasam bu nekk ci baatam bi. Lan moo tax ki ko doon defal maquillage?
Waaw, gis naa bi ma la jëlee keroog gis naa.
Sama wasile bii ni ko soog bii ma def nii Yàlla naa ci mucc man ak sama doom ba génn ci li ma nekk mu muccal ma ci.
Ak ay
Ma am gaañu gaañu wala taas taas dama ko koy santee.
dëgg
Parce que tey ñu bëri def nañ foofu soog dee. Képp ku doon xëy Dakar rek xam nga li ma wax.
Dëgg la.
Ndax bis bi may def soog oto laa dugg. Oto laa dugg, oto bi di tàkk. Bi oto bi di tàkk ma forcé génn benn borom moto fekk ma may wax boobu maa ngi ëmb ba am 3 mois mu ne ma yéegal ma yéeg si laa yéeg yére bu ma soloon laxasu ci feu bi ma daanoo ci ginnaaw sama yaram.
Ah dégg loolu, xam ngeen ne kii du seen morom de.
Léegi yow boobu waaw.
Dama ne kii am na kii sëñ Babacar ànd ak moom de.
Dëgg la.
Ndax fi mu jaar ku fa jaar doo toog fii di wax.
Dëgg la.
Dama ne ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj say. Eva Solution ngi nii.
Waaw.
Yaa xew ci jamono, yaa fi ne, yow la réew bëgg, yow la xale yi bëgg. Bi Eva Solution yaa fi ne bala maa génn fii naa leen may ay gars.
Si dañ ko traumatisé woon kay. Eva internet da ko traumatisé woon. Gis nga sorti woon bi moo nekkoon dernier sorti woon. Après sorti bi xam naa mbokkam mi dañ koo wax ak entourage am.
Affaire Doro Gueye bi jour boobu sax ñi ngi wax téléphone man ak moom ñu këf téléphone am.
Ñu ko sama téléphone.
Dëgg la.
Te jour boobu man la doon waxal téléphone.
Këcëb man la woon ak këcëb ak Alaaji Mbay.
Xam nga sànq moom sànq mu ma jël interview ma naan ko. Ñu mel ni ñun dañ ñu war a teral parce que dañuy ñëw di wane nit ki, di wane liggéeyam. Sànq rek maa ngi koy wax.
Dëgg la.
Yàlla ñëw def lii. Te moom dafa am lu mu liggéey ci réew mi la nga xamante ne képp ku mu jël interview war nga yëkkati dara jox ko ko.
Waaw.
C'est pas forcé mais geste bu
Dëgg la. Donte du force sax mais geste noble la, geste bu rafet la rek.
Dëgg la.
Du force.
Waaw, am na ay
Mayuma ko ko c'est parce que daf ma gëtën. Mayuma ko c'est parce que maa ngi ci kanamu écran bi.
Ay la
Mayuma ko ko c'est parce que
yaa mën, yaa ko doole. Yaa wóor de.
ma neex ma may ko ko.
Dëgg
waaw.
Du lu ma forcé.
Serigne Bada mi mënuma forcé ndax Serigne Bada mi mënumaa def loolu ma neexul.
Dëgg la. Waaw.
Mënumaa wax loolu ma yow mënoo ko, moom mënu ko.
Sànq rek maa Maa ngi dañ naan la Diaspora nga ne ma sa wàll dina ñëw, xoolal loolu.
Voilà, mi ngi noonu. Kon xam nga man lijjantiwuma yooyu.
Dëgg la.
Eva li mu lijjanti lan la? Bu xëyee na fexe ba ay clientam bëgg ci moom, na fexe ba boromam bëgg ci moom.
Bàyyi leen harcèlement.
Man li ma gis ñu war ma ko ci voyage, waaye dañ ko génneel 6 kilo ñebbe bu ñuul. Billaahi wallaahi man li ma gis ñu war ma ko ci voyage, waaye dañ ko génneel 6 kilo ñebbe bu ñuul. Billaahi wallaahi taalaa ki ko def nii day torox ba ñëpp teg seen bët. Du ma ne diw la, waaye man miroir laay seet di seet ci ndox te lañ ma ko wan. Te nee naa la fajaru màggal lañ ma ko wan, ma tudd Yàlla.
Kii ñeme na Yàlla.
Ñu tegal ma ko, ma gis ndox mu bëri wàcc. Tubaarkàlla, lu ndox mi wàccee suuf si naan ko, ndax tabbixa suuf la. Moo tax bu ñu ko defee def li nga xam ne mooy ñebbe bu ñuul bi, ñu def ko safara ba ñebbe bi sax.
Amina, non, gisuma ko.
Ki ko def nii dafay feebar ba dafay traumatisé wu.
Kañ la woon?
Dañ ko lekk ñetti kort yi Fuuta la jóge. Waaw, gàllamaayo ñetti kort yi ñu ko def Fuuta la jóge.
Kii moo ëpp fit Sénégal.
Fuuta laa gis ñetti kort yoo xam ne dañ ko ko def, ndax ànd ak nit ki di ko nax di lekk xaalisam, ànd ak nit ki di ko nax di lekk xaalisam, nga dem ba xam ne kii mënatoo koo lekk, mu yeew ba pare nga ëbbatiku. Wax dëgg Yàlla, jaay ko te diw defu ko lii de. Li ko def nii, billaahi wallaahi taalaahi, jaay ko te diw defu ko lii. Ki ko def lii, Yàlla dina àtte de. Barki Seydina Muhammad, nit ku baax la, borom biddiwu ndox la.
Ah, kii kay flanel kenn xamu kan la, benn duulkat bu bees la de.
Macha Allah, comme ni ma koy waxee ci saa su ne, am na biddiw, am na wërsëg.
Benn duulkat daal bu génn bees la, nee na seetkat la. Moom daal deewu Eva Séduction bi bës la ko def. Nee na ki liggéey Eva Séduction Fuuta la ko liggéeyee, ñetti kott la ko sànni te kott bi yeggul. Daal wax na fi ay bal. Te nee na ki lekk ki liggéey Eva Séduction nee na kott la ko sànni ba pare nee na kooku dëmm la, xol bi la lekk. Sénégal bu amoon lu waa dëgg, kii tey warul fanaan këram sax. Dinañu wax ki lekk Eva kan la, vu que day seet rek bay gis. Dinañu leeralal ki lekk Eva kan la ak Fuuta ci ban sëriñ lañ koy yóbbu ba kooku def liggéey bi. Seetkat bu am fit, ana seetkat ak Rosa def sa 70 teen nga modde.
Te juróom-ñaari biddiwam yëpp gisuma benn bu ci taxaw. Mu yiw lool, doon daal ba Aboubacar. Doo ko dégg mu wax luñ koy xeebee, doo ko dégg mu jëf ci luñ koy xeebee, ci côté yéreem, ci côté solinam, mën li muy def, macha Allah.
Bu doon aay na dëgg ci li muy def, day joxe turu ki ci liggéey Eva bu dee dëgg la, ndax dul rek lay def. Lan moo ko teree joxe ki liggéey? Elle doit être convoquée kay. Feeling Dakar ci boppam moo dul télé bu baax. Kii du Eva wala? Non, non, du moom. Ndeysaan Eva waay. Séduction, séduction. Ndeysaan. Jekk sourire, mën a sañse, mën a sol lu yiw. Aka jekk, macha Allah, mën a sol lu rafet ba pare simple. Bu ko neexoon takk 15 or ak 6, ndax am na ko, mën na ko, ndax mi ngi liggéey, Yàlla teral na ko, mais simple la def. Xol bi jege ko lool, gaaw ci maye. Junni junni lay maye, bu ko neexoon def ko 1000 francs 1000 francs wala téeméer téeméer. Eva yaa tabe, yaa baax, sa jëf yu baax yi Yàlla na la wallu, Yàlla na la teeru. Jël silmaxa di ko may junni junni, lii ku baax rekk ko mën. Bu la neexoon def ko téeméer téeméer de, ne gisu ko. Ndeysaan, xoola xaritam bi.
Maa leen di ziar yéen ñëpp waa live bi.
Comme ni noonu ba tey Eva la, taalibe Seydi Aboubacar bi, ki yaakaar Seexal Xalifa, Waaye ki delloo ci xel xalifa ginnaaw Yàlla ak yonent bi. Namm koo xam, koo xam, koy dem, koy dikk, koy fréquenté, koy dégganteel, kooko lay bàyyi nga di ko namm. Su ma la bàyyee yaag say mbokk nga wéeru, man ak samay mbokk xajuñu ci bato, waxuma la ak terrain, duñu koy wéeru. Jaayi saabu TikTok indiwu ma ci, jaayi diw TikTok indiwu ma ci. Buzz pour man kenn ko am, soxlawuma ku ma ko may. Xam nga kan moo am buzz? Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ni foo tuddee turam ñu ne sallallahu alayhi wa sallam, kookoo am buzz, kookoo am buzz. Keneen kuy jaay buzz, teel sa buzz. Ba ma juddoo ci ndey ji ma juddoo ak baay ji ma juddoo doon taalibe Seex, ci laa am buzz. Ku yor sa buzz teel.
Ndeysaan.
Mes amours, ba tey Eva la, taalibe Seydi Aboubacar bi yaakaar Seex.
Xoolal. Buy bu doon kii affaire di affaire showbiz sax, ay retaan da lay jàpp parce que tellement mënu xuloo. Non, Eva, Yàlla na la, Yàlla na Sëriñ Baba.
Ci loone yaa ngi am jàmm? Dangay def cag-cag léegi. Del ñëw fii, del ñëw sama place. Mun nga ñëw fii ci place bi boo xëyee, damay am fii ay livraison. Mun nga ñëw ñu liggéey. Ana caama? Ne ko Eva nee na namu na la. Ne ko Eva nee na ana diw bi ndax jeex na, ma yónnee ko gaaw.
Ndeysaan.
Waaw Eva, ça va si loolu ne? Waaye loolu moo may arrangé de, billaay. Loolu moo may arrangé. Sinon yaa ngi si jàmm? Waaw, baax na, amul problème. Suba su ma yeewoo dinaa la woo incha allah. Waaw, dinaa ko wax laaj ko ko.
Ci loone yaa ngi am jàmm? Dangay def cag-cag léegi. Del ñëw fii, del ñëw sama place. Mun nga ñëw fii ci place bi boo xëyee, damay am fii ay livraison. Mun nga ñëw ñu liggéey. Ana caama? Ne ko Eva nee na namu na la. Ne ko Eva nee na ana diw bi ndax jeex na, ma yónnee ko gaaw.
Ndeysaan. Ay waay.